Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, seen chaîne télémédia bi leen gën a jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, waaye asalaamaaleykum mbokki département de Mbour, waaye asalaamaaleykum mbokki commune bu Ngexoox. Ah, saa su nekk rek dañuy dellu si di leen wax liñ leen daan wax rek, mooy rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a koy ànd ak chaîne bu mag bi di Ngexoox TV. Macha Allah, di nuyuwaale sunu mbokk waa diaspora bi si jàppale bi, ci like yi ak ci aimé bi, macha Allah. Kon nag tey nag, mbokki Ngexoox TV, fii ñu taxaw nag, defe naa kuy doomi Ngexoox nag war nga koo xam, muy centre socio collectif ñi naan kan centre socio culturel. Ah, macha Allah, tey di nag ñu ñëw ci samedi, date bi nga xamante ne moom mooy 6 août 2022, ñëw nag fekk si fi ndaanaan. Ah, comme nañu ko waxee woon rek, jëfkat bi jëfati na, ndax bu jëf jërëyee moom la, waaye bu wax ja bare, ah, du moom. Muy kan nag? Muy gone gi Sarr, ñu koy wax Maam Xaali. Macha Allah, gis nañu la fois passée fee ci hôpital Pape Ngom, don bu mag ba nga xam ne indi na ko fa, waaye matériel de dernière génération bi nga xam ne ci wàllum santé la doon agir, mu indi ko teg ko ci nga xam ne moom mooy hôpital Pape Ngom, defal ko waa Ngexoox yëpp. Li nga xam ne nit ñi ngi naan 18, ñi naan 16, ñi naan 17 millions, waaye ak lu ci mën a nekk rek, ah, gis nañ li nga xam ne defal na ko Ngexoox ci matériel boo xamante ne damay wax saa su nekk ku ko indi woon teg ko ci li nga xamante ne moom mooy district bi nga xam ne dañ ko door a tabax, matériel boobu da koy démarrer. Kon matériel boo xamante ne la lu am solo la ci wàllum santé. Waaye tey nag dafa woote loo xamante ne macha Allah, nee na la jeunesse. Ba mu nee jeunesse nag, ne sport, na esprit sain dans un corps sain. Ba tax na nag nee na dans le cadre de soutien aux acteurs ñi nga xam ne ñoom ñooy agir ci wàllu sport, nee na dama leen di jàppale. Dama leen di jàppale si lan? Mooy matériel bi nga xam ne moom moo jëm ay équipement li jëm ci wàllu sport. Ba tax na nag lépp luy 24 ASC bu nekk ci zone 5 ak ñaar yi nga xam ne sax ñoom la ñu mujj, ñoo mujj dugg, lu demee ne ASC jamono bu frontière ak Walidaan, ñoom sax boole nañ leen ci li nga xamante ne moom mooy tey remise de don bi nga xam ne ci équipement la. Kon daal mbokki Ngexoox TV, lii daal moom moo fi am tey. Xam naa dinañ leen toppal lépp li nga xam ne moom moo nar a xew fii, ndax ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ASC yi, président ASC yi, ñu ngi wàcc ci benn benn, te gëm nañ ne fii dina fees dell, ndax Maam Xaali bu wootee nii rek lay mel.
Waaw, Maam Xaali sama rakk la, sama kanam la yaroo, muy sama rakk ju baax. Li ngeen xamul si Maam Xaali mooy sportif la avant. Il a été gardien de but de l'ASC Espérance. Joué na cadet étant gardien de but. Sportif la de sang ak fu mu juddoo. Seen kër nekk presque siège ASC Espérance. Mu juddoo si loolu, màggee si loolu, bëggee loolu, ñu tàggatee ko bëgg Espérance, bëgg sport. Lii mu def man bettu te du gulet aussi. Li muy investir ASC Espérance ñun ñemewuñ koo wax. Lu dul ñaanal ko Yàlla suñu borom, Yàlla gën ko yokk. Suñu rakk la, loolu la rek.
Macha Allah, wax ji am na solo. Ndax dama daan dégg Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum naan boo xamalee nit ki lépp wax ko, bu génnee lu ko dal yaa ko teg. Kon li nga wax dafa ëmb lépp, te dégg-dégg nag dafa baax. Macha Allah, boo nee la muy def ci Espérance kenn ñemewu ko wax, macha Allah. Waaye lii da koy wane, la xewoon ca dispensaire ba da koy wane. Kon boo ko waxee grand Bokor dëggu na, grand Wuri, kon loolu lu dëggu la te dañ koy daal di gëm. Kon nag ñu ngi lay remercier ci sa taxawaay aussi, ndax boobu ba léegi gis nañ ñi nga xam ne moom nga taxawoo li nga xam ne moom mooy cérémonie bi.
Ñoom ñëpp samay rakk lañ, bu ñu xewlee damay taxaw. Man ak baaram yi ñoo fubalandoo sur le terrain. Li ñu bëgg ci ay Ngexoox mooy ñu am ay infra sportif pour Ngexoox sport mën a développer. Nawetaan bi retard na, sport local bi retard na, parce que amuñu foo xam ne mën nañ faa tàggatee suñuy ndaw. Loolu la ñuy ñaan. Man su ma sañoon sax nawetaan dañ koy arrêté ba am infra yi ñu war a am, ñu soog a dellu sur le terrain.
Waaw, ci wàllum infrastructure yooyu aussi dañ ci àddu, ndax gis nañu fii ci Ngexoox ak le maire, l'actuel maire, gis nañ ne commencé nañ ay travaux yu jëm ci stade bi.
Maire mu ngi def effort yu mu mën. Man j'ai pris mes responsabilités, dem naa bureau maire, mu won ma li nga xam ne fa la ñu toll woon, parce que man du ay wax kese. Dem naa fa, maire effort yi mu siy def ñëpp xam nañ ko. Yàlla na ko suñu borom sottil, mais nañ si gën a yokk, na gën a uti doole. Maire lii muy def nii des na pour stade moderne ñu am ko, na gën a yokk doole yi, ut soutien, parce que on a besoin de ça. Le maire, on le félicite.
Jël na subvention bi, yokk ko, yóbbu ko foo xam ne mosuñu koo am. Nit ki bu defee dara da nga koy wax, mais ñu ngi ñaan mu gën a yokk subvention bi, gën a dimbali sport Ngexoox. Le maire a beaucoup fait pour le sport de Ngexoox aussi, nañ ko encourager mu gën a dem. Waaw, c'est ça.
Waaw, asalaamaaleykum Ngekokh TV, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu aussi seen liggéey. Vraiment initiative bi, ñun liñ ciy wax mooy dañ ko rafetlu. De un mooy moom xele la, Yàlla wërsëgal ko mu delloo xelam ci dëkk bi nga xamante ne fa la juddoo, yaroo fi, màgge fi. Mu ne teraange bi ma am dama koy séddoog ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal dëkk bi. Mu njëkk ci xalaat nag, li ma gën a impressionné ci moom mooy acte yi muy def, njëkke ko ci santé, te xam ne ku ne xam ne santé mooy lépp. Loolu doyul, mu ñëw ne naa concentré wu ci jeunesse bi nga xamante ne aussi sport, te ku ne sport wax santé, ñoo ànd. Donc ñu koy rafetlu, ñu gis loo yi nga xamante ne indi na ko aussi, mu nekk loo yu am important te nekk valeur. Donc loolu du ku nekk moo ko mën, borom xol bu yaatu ak ku nangu dimbale ay mbokkam moo ko mën. Te li may dégg ci moom vraiment lu rafet la. Dama koy ñaanal mu gën a gudd fan, gën ko man, te it yee na ay moromam, yee ay magam yu ko jiitu, yee ay papam yu ko jiitu encore.
Waaw, duma la dog sax, muy lu am solo, ndax da ngay dégg sax waa Ngexoox yi naan lii la Ngexoox soxla woon, maanaam ku mën dellu si ñëw defal sa askan, maanaam jëriñ dëkk bi, bañ a jëriñoo dëkk bi. Te nag macha Allah, peut-être mën na am sax ñoo xam ne ëppale nañ ko, mais geste yi dafa nekk loo xamante ne monsieur Sène, c'est à saluer.
Vraiment mooy li ñuy wax rek, xam nga mën ngaa bari le te doo barkele, mën ngaa néewle te barkele. Moom nag Yàlla dafa def lu mu am xamuñu ko, waaye li mu def moom la ñu gis, te it ci loolu la ñu wax. Parce que nit ki sooy wax ci mbaaxam, ci ay actam ngay wax, doo te booy wax da ngay wax rek te Yàlla tax. Mais ñun li ñu gis mu di ko def, defe naan du gistal lu mu tàmm, parce que ku xam ay waajuram, damay fréquenter son grand frère Bassirou Sarr, mais ku xam famille bi mu bokk rek da ngay xam ne xaali ni muy def nii du lu muy tricher. Donc lu mu war a def la. Ñu ngi ko ci sant aussi, di ko ci gërëm, di wax ne aussi tamit ASC bu bees lañu. Ku xam ku ma xam, ñenn ñi si bëri maam góor lañ ma gën a xamee, mais xam nañ ne jàmm gën fa laa bokk, te ASC bi juddu nii biir jàmm gën la juddoo. Donc lépp benn la. Sama carrière football yëpp pendant 18 ans, mën naa ne biir jàmm gën laa ko defee, takk naa fa capitaine d'équipe ba nu ma bàyyee maa ngi biir jàmm gën. Donc équipe bu bees bi génn encore, ñu ko naan Walidaan, ñoom it seeni frère lañu, te ci biir koñ bi la ñu bokk, ñun ñëpp benn lañ daal. En tout cas li mu leen di wax daal mooy geste bi rafet na, ñu ngi koy rafetlu. Te it nit ki aussi tamit bu la yëgee ci fenn fi, da nga koy yëg ci fenn fi. Donc lu mu namm moom moo ko xam, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ci lu sedd.
Allahuma amin. Jërëjëf monsieur Sène.
Donc li Maam Xaali oote, yàgg na ko oote, ah, parce que daaw may na équipe yëpp ku nekk boîte pharmacie. Ren mu may na hôpital bi matériel valeur u 17 millions et quelques. Donc c'est à saluer. Ren mu ñëwaat oote, mais jàngatu ren bi dama ci am beneen jàngat bu spécial. Donc li ma ci gis mooy que ni dafa oote jëm ci fair play. Nawetaan bari nay coow, bari na. Maam Xaali, il est président d'ASC. Donc bu ñëwee fàtte ASC o ASC yëpp ne dañ leen di jox maillot ak bal, ça veut dire que ñun suñu bopp ñi représenté ASC yi war nañoo xam ne li Maam Xaali def war nañoo mën a def autant. Donc buñ amul xaalis biñ joxee comme moom, buñ demee terrain, match yi jeex, ñu mën a contrôler suñu bopp, xam ne Maam Xaali lancé na fair play avant ñuy commencer. Donc di remercier Maam Xaali ci li mu def. Fàttewul ne doomu Ngexoox la, il pouvait ne pas le faire, parce que y a tant d'autres ñu am li mu am te defuñu ko. Donc di ko wax merci, di leen wax yéen aussi, yéen ñi fi nekk pour siiwal li mu def, merci, parce que def lu rafet. Maam Abdou da doon wax ne ku joxe xaalis ci jumaa ji te bëggoo ñu tudd sa tur, téye ko. Donc yéen ñi fay, yéen ñi jóg pour jottali li Maam Xaali def aussi, jar ngeen a remercier. Def na lu rafet, ngeen wane li mu def rafet na. On vous remercie yéen ñëpp.
Merci beaucoup monsieur Ndiaye, am na solo.
Nekkee nga xam ne ñoom ñoo ñu tàggat ci sport, am di loo nefi Madani nefi, keneen amul parole avant ñoom ñuy jël, ñoom ñooy jël wax. Président zone a ngi nii, fii la waroon ñëw toog, espace bee tax. Voilà, parce que tey mooy kilifa zone bi fii. Lu mu tuuti tuuti lu ko am Loolu cër la boo xam ne jeunesse bi dañ ko war a xam. Donc dinañ jox doyen Madani mu ubbi, après am di loo wax maam xaali wax mot de bienvenue bi, su ko defee ñu continuer li nga xam ne moo ñu fi indi. Maam Madani, seen bàyyi.
Merci Wuri. Salaamaaleykum mbooloo mi. Gars yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di rafetlu jataay bi. Dama ñëw nag tey ci turu ASC Ngekoox, représenté fi le président bi nga xam dafa empêché. Di leen wax ni que véritablement ñun ñu ngi rafetlu lii nga xam ne moom moo ñu fa dajale tey, muy don d'équipement boo xam ne Mame Khary Sarr di doomu Ngekoox moo koy defal tey jii ASC yi nga xam ne nekk ci Ngekoox. Mu doon geste boo xam ne bu rafet la. Ñun ñu ngi koy ci gërëm di ko sant ci turu ASC Ngekoox, ci turu jeunesse Ngekoox bi yëpp. Ni ma ko waxee sànq, dama ni fekkoon ne am na ñeneen ñu meloon ni moom, ñoo xam dañoo sóobu woon ci mbir mi, dugal seen loxo jàppale sportu Ngekoox, kon tey ji mën naa ni Ngekoox war na mën a weesu fii. Kon ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Ngekoox te Yàlla may leen seen loxo gudd wala seen loxo egg na foo xam ne xëy na peut-être loxo ñenn ñi yegguñu fa, ñu gis li nga xam ne Mame Khary def na ko tey jii, ñu topp ko jàppale ko véritablement équipe bu Ngekoox yi ñu mën di gis seen bopp ci li nga xam la gars yi def. Lii daal mooy li nga xam ne amoon naa pour yëkkati ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ko, li nga xam ne moo ci des Yàlla na ko Yàlla barkeel, que ñu mën a amaat encore occasion dajawaat fii defaat lu mel nii. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a yokk ndëgër laayam, gën a yokk taxawaayam pour que véritablement ñu mën a egg ci leneen loo xam ni weesu na suñu jot. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Maam Khary Sarr di suñu jeune frère, nekk donateur bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey. May nuyu ñi nga xam ne ñooy membre zone 5A, zone 5B ak tout ce qui tourne autour du sport au niveau de la commune de Ngekoox. Donc journée tey bi, je crois que ni li Madani wax rek loolu la. Donc c'est une fierté pour la jeunesse ngekooxoise, parce que tey du ñu ne doomu Somone wala doomu Mbuur wala fu mu mënti jógee moo ñëw tey di secourir le sport de la commune de Ngekoox, mais dañu naan doomu Ngekoox moo ñëw jàppale waa Ngekoox, et ça c'est une fierté. Donc mu nekk loo xam ne dañu koy rafetlu très sincèrement, dañu koy rafetlu bu baax à sa juste valeur, et dire que Mame Khary nekkul ne lii moo nekk aussi acte bu mu jëkk a def ci Ngekoox. C'est vrai que daaw à pareil moment ñi ngi fi woon muy séddale ASC yi ay boîte pharmacie. Ren aussi Yàlla dogal mu ñëw ak ay lot d'équipement sportif. Dañ koy ñaanal Yàlla ñu fekkee ko déwén ba déwén ñëpp fekke ko, mu joxewaat leneen loo xam ne lu yokk lii la, parce que xam nañ ni moom su ko Yàlla dooleelee yokk ko rek, waa Ngekoox dinañ ci gis seen bopp. Et yemul rek sport, parce que poste de santé 1 man dem naa fa cérémonie, mu joxe fa matériel boo xam ne à hauteur de 75 millions. Donc je crois que ni am na feneen foo xam ne su ko neexoon mu def ko fa, mais esprit de patriotisme bi nga xam ne moo nekk ci moom, moom la jiital ba lépp lu mu am rek da ciy xalaat Ngekoox d'abord. Donc ñi ngi vraiment di ko remercier bu baax, di ko ñaanal Yàlla et dire que c'est un modèle, c'est un modèle pour la jeunesse ngekooxoise. Nañu xool ci Mame Khary. Donc c'est un jeune très ambitieux bu bëgg dëkk bi, buy jariñ dëkk bi. Kon ñun ñëpp laay wax, ñun ñëpp doole yamul, mais nag fu ci waay mënti nekk ak secteur bu mu nekk rek war nga xalaat commune bi. Loo def ci commune bi rek foog naa ni nit ñi duñu ko xeeb, nañ xam ne soo defee lii, soo amoon lu ko ëpp di nga ko ci def, et c'est ça l'essentiel. Donc Mame Khary, vraiment ñi ngi lay remercier bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér, Yàlla dooleel la, Yàlla yokk sa wërsëg, parce que ñun ñëpp aussi moom mooy suñu intérêt. Donc loolu mooy parole yi nga xam ne amoon nañ ko. C'est vrai que ni mënoon nañ fi wax à longueur de journée, parce que tellement l'acte est noble et vraiment donc jar na lu ne. Voilà, je vous remercie.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf grand Amdy. Li nga wax, li ñu ci mën a tënk rek mooy lépp lu ñu am nañu fàttaliku ne Ngexoox la ñu am, mooy message am. Donc dinaa jox koo gis ci àdduna nag am na xarit. Xarit dafa di nga wax, c'est pas mon problème, tu vas parler.
Sinon tu quittes les lieux. Munoo nekk xaritam muy def lii, t'as pas un mot à dire, hein? Bien nga jóge fii nga dem. Waaw, xaritam nga, xarit loolu lay jëriñ. Tu as un mot, tu as été joueur sportif de Ngexoox, dëkk Ngexoox, am di xam nga kii, ah.
Xam naa ko.
Sama rakk la.
Ne y a un jeune boo xamante ne suñu rakk la, suñu lépp la, muy def un très beau geste pour les ASC. Et ñun ku ñu xam-xam ne ASC suñu deret la bokk. Donc je pouvais pas ne pas passer pour dire bonjour, le remercier et remercier en tout cas toutes les personnes qui s'activent au niveau du sport à Ngexoox. Je remercie tout le monde. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Musuma wax xaalis billahi ne ko na ma ko may, musuma wax ci moom. Amadou, may ma ko rek. Amadou, may ma ko rek. Billahi.
Waaw, c'est bon maam, après ci continuer le protocole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew yépp, ku si nekk si tur, si turam ak santam. Di jéggalu nag parce que xaar bi yàgg na. Ñoo ngi joxante woon rendez-vous 9h30, mais Dakar laa jógee. Démb laa bëggoon a ñëw, taw bi moo ma fa téye woon. Sama oto si autoroute bi laa ko bàyyi woon. Donc loolu moo tax ma yeex a ñëw. Di si jéggalu parce que man dama ponctuel, dama bëgg bu ma joxee heure, heure boobu fekk ma fa, fekk fa ñañ ko joxanteel. Maa ngi siy jéggalu bu baax a baax. Di nuyu suma grand frère Amdi Lo, di nuyu aussi suma grand frère Madani, di nuyu suma grand frère Amadou Wuri ak yeneen gars yi fi nekk yëpp, suma grand frère yeeg suma rakk yeeg ñëpp ñu fi nekk. Di nuyu kenn koo xam ne moo ngi si mbooloo mi, bëggul sax ma tudd turam, du ma ko tudd, mais moom may jàppale jàppale boo xam ne pour lépp rek ñu ñëw delloo si ko waat campement Ngexoox pour campement Ngexoox jëm kanam. Donc peut-être man la nit ñi gis, mais am na ay jëmm yu mel ni man yoo xam ne nii ñoo ngi sama ginnaaw. Lépp loo xam ne nii gis nañ ko man ma man ci dugg pour ñëw indiwaat ko Ngexoox, ñoo ngi ma siy puus di ma si ñaax. Donc maa ngi koy nuyu, moom xam na boppam, man xam naa. Donc di nuyu suma frère kii Assane mii toog, doona tut xarit si man. Kii suma frère la, suma doomu ndey la, et on partage tout. Lépp lu may def, balaa ma see wax ak kenn, jëmm ji toog laa si waxal. Bu ma si waxee xuus si, ma xuus si. Bu ma si waxee defal très attention, ma teggi suma tànk. Kon donc man ak Assane duñ doonatuñ ñaari jëmm, benn jëmm lañ. Képp koo xam ne nii soxla na ma, bu jaaree si Assane, lu ma soxla dina ma jot. Bu waxee ak Assane, mel na ni sama jëmm ji la waxal. Bon, di sant président ASC yi fi nekk yëpp ak sportif yi fi nekk yëpp. Lii nag c'est un projet boo xam ne nii, je pense que ne l'année dernière tàmbali woon nañ. Biñ tàmbalee si boîte pharmacie yi lañ tàmbalee, mais suñ yéene ëpp na lii teew fii tey. Bon, bi may defar projet bi, suñ secrétaire général laa si oo wax ko ne ko dama bëgg nga defal ma liste yi, liste ASC yi nekk Ngexoox yëpp, parce que je dois commander des moyens à l'étranger et bëgguma benn ASC manqué. Si la ma wax ne ma zone bi am na 24 ASC, donc moo tax ñu defar 24 ASC. Pour am réserve aussi, bi may commandé, dama commandé waat yeneen deux ou trois yoo xam ne nii kenn floqué wu ko. Donc loolu moo tax am na fi quelques ASC yoo xam ne nii, au dernier moment laa xam ne am na yeneen ASC yu créé yooyu, si floqué wut lañ leen di jox. Donc ñoom buñ paree mën nañu ut ku leen floqué, après ñu wax ma, man ma gérer leen loolu. Maa ngi dem aussi si basket bi. Basket bi après dinaa xool ak suma frère Kaba, ñu xool toog waxtaan. Bu ñu waxtaanee, ñu xool nan lañ leen di jàppale. Arbitre yi aussi, au dernier moment lañ ma interpellé ne ñoom aussi si sport bi lañ bokk. Effectivement, bu arbitre amul, xelaat naa ne match du am. Donc xel mooy fatu, moo tax uutal nañ leen quelques affaires. Moo ngi nii, xeeb nañ ko trop. Li ma bëgg daal rek mooy ñu xam ne ñun dara lalut suñ li lu dul Ngexoox moo ñu ñor. Man Ngexoox laa bëgg, Ngexoox laay tiitaroo, Ngexoox laa am, te dama bëgg bés ma wàccee liggéey nañ ma indi Ngexoox. Loolu laay ñaan suma borom. Bon, pour continuer tuuti, damay ñaax suma bopp, ñaax sumay morom, ñu xam ne nañ gëm suñ bopp. Mbir mi nañ gëm suñ bopp, xam ne suñ borom mooy def lu ko neex si ku ko neex, te lu mu def nañ ko nangu. Ndaw boo nekkee ndaw, da ngay fonk jaamu Yàlla, fonk liggéey, fonk say wajur. Am am nag beneen dimension la, suñ borom lay neex mu may la.
Mais saa yu la mayee, na nga fàttaliku ñi nga doon àndal, na nga bàyyi xel sa cosaan, na nga bàyyi xel fa nga jógee, parce que nit liggéeyut lu tax mu am alal. Loo liggéey ba am si alal, gis nga ku la gën a sonn te amu si alal. Donc suñ borom mooy def ay mbiram. Man nag Espérance laa am, Espérance laay titre et je suis fier d'être un enfant de l'ASC Espérance. Mais comme li may wax waa Espérance rek, fu mu toll nii dama doon Maam Xaali Sarr mu campement Ngekoox. Ñun utuñ dara, soxlawuñ dara. Liñ bëgg rek mooy jeunesse su campement Ngekoox nañ tegu si yoon, jeunesse su campement Ngekoox nañ gëm seen bopp. Ngekoox gi du monsieur le maire moo koy développé, du monsieur le président moo koy développé, du keneen moo koy développé. Ñun ñoo mën a développé Ngekoox. Ni ñuy développé Ngekoox mooy ku si nekk si pàcc ba nga nekk, lala sa Yàlla may nga man si comp tuuti indiwaat ko Ngekoox, waa Ngekoox gis si seen bopp. Te xalaat naa ne buñ jógee si acte bi, d'ici avant décembre dinañ dellu poste de santé numéro 2 defaat fa lañ defoon daaw. Man moom dama bëgg Ngekoox si kanam rek, loolu rek laa soxla, soxlawuma la.